Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Lii di rafetul dara ci kanam adduna bi yëpp, ndaxte day saltel sport bu Sénégal ci international bi. Waaye tamit war nañ ci jël ay matuwaay ngir loolu mun a koo dàq. Ñu fàttali Zarko, gannaaw bu combat MMA bi nga xamante mu jëw ko amal ak Kabiru Aderiran, moom bu doomi Nigéria boobu nag, moom ne bëri combattre, waaye nag dafa mujjee am altercation ak kookule, mu daal di ko jam ci loxo, ba tax na ministre bi di ñaaw li ni mel. Nañ teewlu communiqué bi nga xamante génnee na ko, kii di Codé Ndiaye moo ñu koy tënk.
Ministre bi yor wàllum ndaw ñi, sport ak culture condamné bu baax acte bi nga xamante ne ni Ajuma Diallo, ñu gën ko xam ci Zarko, def na ko ca Abidjan, ca Côte d'Ivoire, ci ab combat boo xamante ne ni amoon na ko ak Nigérian bile di Kabiru Aderiran. Moom nag ñu gis ko ci ab vidéo mu daal di song adversaire am bile dëkk ca Nigéria, ba sax daal di koy gaañ. Image yooyu nag wër àdduna wërngal këpp, daal di itam provoqué indignation ci Sénégal, waaye itam ca bitim réew. Ci ab communiqué, ministère bi yor wàllum ndaw ñi, sport ak culture daal di nag xamle ni acte boobee nag nga xamante ne nii dañ ko nag fësal bu baax a baax ci média yi, waaye itam ci réseaux sociaux yi, dafay gàkkal image u sport sénégalais, waaye itam deru Sénégal ca bitim réew. Ministère bi nag daal di fàttali ci document bi valeur yi nga xamante ne ni moom lay sport war a làmboo ak bépp sport bu mënti doon. Ci bile communiqué, ministère des sports di ci fàttali itam ni athlètes sénégalais yi, maanaam ñi nga xamante ne ni dañuy dem nag di jongante ca bitim réew, dañu war a doon ay ambassadeur bu Sénégal saa suñu génnee réew mi. Ministère bi yor wàllum sport nag di woo képp kuy jongante ca bitim réew mu am nag responsabilité ngir nag comportement yu mel noonu dootul am ci sport sénégalais, ndax nag lu nu mel dëppoowul ak esprit bi nga xamante ne ni sport sénégalais mi ngi koy doxee ay at.
Di Codé, mu ngi noonu di Codé Ndiaye doon tënk ba communiqué bi nga xamante ne ministre des sports daal di ko génne ci mbiru Zarko.
Lan moo tax Zarko dem ba ci vestiaire yi ba pare te génnul bëre?
Ah, boobu kay après xam naa dinañ leen la laajte.
Non, parce que xanaa moom bu fekkoon ne dafa décider du bëre, du ñëw ba ci vestiaire yi.
Waaw, du
Mais ñëw ba ci vestiaire yi, déplacé wu.
Jóge Sénégal ba Côte d'Ivoire.
Benn muy benn. Nga jógee sa hôtel dem ca vestiaire ba fa yëf yi amee. Ba pare waxtu wi jot génnoo. Mais saa yi du ngeen xool loolu lan moo tax
Dugg na ba ci ring bi sax, bu ñuy déclarer combat bi dootul am. Dugg na ba taxaw ci ring bi, bi ñuy wax ni affaire yi ni moom moo taxaw ak Nigérian bi di Kabiru.
Waaw, mais lu tax mu dugg ba ci ring bi, combat bi amul, moom moo dugg ba ci ring bi ne bëriwul?
Waaw, fekkee nit ñi di ki ñi organisateurs yi di déclarer ni ki combat bi du am. Ndax Zarko nee ne combattre ci lañu moom.
Léegi lan moo tax Zarko ñëw ba ci ring bi ne combatwul?
Ah.
Lan moo xew foofu? Loolu lañ war a lijjanti ba pare.
Loolu kay xanaa ñu laaj.
Loolu lañ war, loolu la Zarko war a wax.
Parce que kii di Eric Favre moom génne na, nee ne moom moo ko bi muy signé combat la daa muy signé ak kii di Sa Thiès, fii la njëkk a signé. Laaj nañ ko ndax di nga combat, mu ne waaw, dina combat. Ñu nekk pression yëpp lu am, mu ne waaw, dina dëggal boppam. Mu ne ñu feyal ko préparation bi, feyal ko, mu jox ko première cachet bi. Mu dem ba fee ci hôtel bi, mais ñu ne gis ni mu daan doxalee, ñoom seetlu nañ ki dafa bëgg a dugal affaire tappale. Di kadde Eric Favre, ñoom ñoo ko wax. Xanaa dinañ laajte waa Zarko ñamin ñu andi leeral ci. Non, loolu teewul, parce que bii la njëkk a signé. Après loolu teewul, nit ñi dañuy signé fi combat, am fi combat, dem bëree kii MMA. Kii di Reug Reug bu muy signé ak Boy Niang moo jiitu.
Moo jiitu.
Dem na nekk champion du monde ci wàllum MMA bi. Kon loolu dara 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 kii.
En tout cas moom ci li mu war a communiquer mooy lan moo waral mu dellu ginnaaw. Mais xeex bi moom munu cee communiquer leen, parce que li mu xeex daa ñaaw.
Très bien.
Li mu def moom du yëfu sportif.
Effectivement.
Du yëfu jàmbaar quoi. Waaw, du yëfu jàmbaar.
Boo leen di dóorante sax combat bi avant combat bi dinañ ko neexal.
Saa yi dama ne dóorante bi sax moo ci dul yoon. Bu bëggoon dóorante ca lang ga la koy dóorante. Gis nga wax buñ ko raay. Dóorante la bëggoon. Ñu ngi ci ring bi, du dóorante boobu. Dem ba ci vestiaire yi naan diw moo ma wax li may dóorante, yëpp ragal yooyu mooy la.
Waaw, wala jam dóorul sax, dafa jam.
Di jamaate yooyu mooy yan na wax lan moo tax bëriwul. Loolu mooy wax ji, loolu la war a leeral. Mais lee moom munu cee wax ba nit ñi rafetlu ko, ñaaw na ba noppi.
Voilà.